Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñu ngi nuyu mbokk mi, leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Kon dina lay subhanahu wa taala bi mooy juróomeelu jotaay ci jotaay yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko di leeral yoon wi nga xam ne mooy yoonu Imam Alioune Badara Ndao ci li nga xam ne mooy daaw. Xanaa di fàttali loo xam ne tuddoon nañ ko rek, mooy ruduud yi nga xam ne jël nañ ko jëmale ko ci Imam Alioune Badara Ndao. Nekkul ab radd boo xam ne dafa jëm ci ab kaddu, benn kaddu wala benn wax, waaye ab radd la woon ci yoon la. Ñun dañ ne lii mooy yoonu Imam Badara Ndao ci li nga xam ne moom mooy woote. Ay vidéo ma ki ay audio ak i kuuram da cee fees dell. Jàpp naa ne nekkul lu muy nëbb sax, nekkul loo xam ne tam da ci am sikki sàkka, ndax yoon la boo xam ne da koo jaar di ca jaamu Yàlla sunu borom. Yoon woowu lañ doon leeral ne yoon woowu moo wuteeg yoonu salafu saalih. Kon vidéo bi ñu indi woon ab support la kese, mënoon nañu indi yeneen vidéo yu bare bare bare, te du ñàkk mën na am saa bu amee jot mën nañu ci desuwaat yeneen vidéo yi ngir gën a firndeel li nga xam ne moo fi jar a jaar. Te jàpp naa ne amul kenn koo xam ne jege nga Imam Ndao, xam ko, xam ko baax, di weddi lii, di weddi ne yoonam bi mu jaar mooy yoonu Ixwaan Muslimin, yoonam bi mu jaar mooy yoonu al-Qutbiyya. Lu dul koo xam ne nag da nga xamut lan mooy yoon yooyu. Nit mën naa ñëw daan ne yoon yooyu lay jaar, waaye yoon yooyu dafa baax, mu kooku dañuy mën a débattre ak moom ci minhaj boobu. Waaye nag ñu weddi ne yoon jaar bi yoon woowu moom, jàpp naa ne ñaari nit ñi lay doon ak koo xam ne dafa xamut luy yoon yooyu, xamu leen wala xamut ci boppam kii di Imam Ndao, du ko topp, du ko déglu, wala nag mu xam ko sax daal di gumba taxlu. Te tubaab day faral di wax naan il n'y a pas plus aveugle que celui qui ne veut pas voir, il n'y a pas plus sourd que celui qui ne veut pas entendre. Kenn gënta gumba ku mu bëgg te gis, waaye kenn gënta tëx nag koo xam ne moom bëggut a dégg. Cheikh doon wax naan ki nga xam ne moom dëgg de benn dalil da koy doy sëkk, waaye kuy topp bànneexu bakkanam téeméeru dalil wala junni dalil du ko doy. Ku xamul nag da ngay dem jàngi, koo xam ne dangay topp sa bakkan, ñun kooku moom kot na moo ñu tax a jóg. Yoon wi nga xam ne moom la ñuy raddee Imam Ndao, la fekk nekk yoon woo xam Imam Ndao da koo sos wala yoon woo xam ne moom moo ko fent, ak yoon la boo xam ne la fekk yoon bu ñu fent la, waaye moom daa ñëw daa ci jaar. Suñuy tudd li nga xam ne moom mooy al Ixwaan Muslimun, soo doon xool évolution bi, la fekk doo mën a bañ a tudd ñi, doo mën a bañ a tudd Xasan al Banna, doo mën a bañ a tudd ki nga xam ne moom mooy al Mawdudi, doo mën a tudd ki nga xam ne mooy Sayyid Qutb, ndax ku nekk dafa am benn rôle boo ci joué. Te kuy topp wax Imam Ndao dëgg rek, di ko topp, xam ko, xam ñee la ñu jàngale, topp seeni wax, di nga xam ne Imam Ndao ñii ñooy ay sëriñam ci mbir yi muy insister, ci mbir yi nga xam ne moom la teg mu nekk priorité ci daawam. Imam Ndao jarut muy wax nit ci priorité am ci daawam mooy, wala boog jarut muy wax ci làmmiñam sama priorité mooy lii. Lisaanul xaal ablaq min lisaanil maqaal. Nit ki li la gën a yitteel ca ngay insister, ca ngay wax, te amul kii sikki sàkk fii ki werante Imam Ndao. Vidéo mi dafa xutta bi mi def yëpp mi ngi ko jëmale ci fenn, mi ngi ko jëmale ci xeex système. Su may xeex nag dara mooy combat ko mooy jëlee ko fi. Am na ñoo xam ne dafa mel ni lu bari da leen di réer su nekkee ci mbir yi, ba de fekk ñoo lay gën a dégg wolof sax, waaye wolof yi ngay wax da leen di réer. Ñoom soo nee da nga xeex rek, jàpp nañu da nga dafa jël arme. Mosuma wax fii ne Imam Ndao, ba tey waxaguma ko de, ba tey waxaguma ne Imam Ndao dafa woote terrorisme. Koo gis samay kàddu nga andil ma ko, waxuma dafa jël arme. Baatu xeex la utilise mooy combat, xeex dara nag. Man mi sax la may xeex fi mu nekk nii li Imam Ndao di def, ndax dama jël arme bu ray ko? Man damay xeex tasawuf, ndax dama jël li nga xam ne moom mooy arme bu ray leen? Bañ na ko ba groupe bi sañ tuddi ko soldaaru sunna. Kon nag ku bëgg jël mbir yóbbu ko foofu, yow loolu sa problème la, loolu sa yow la engagé. Man li may wax ragul ma ci dara. Lu ma bëggoon wax Imam Ndao gëm ko dina ko wax, te kenn duma ko tee wax, loolu Yàlla sunu borom. Waaye dama ko waxul nag, moo tax ma ne waxuma ko. Kon yoon bi nga xam ne ci lay jaar, dangay gis ne Imam Ndao dafa leer ci ay jóom. Loolu nekkul lu ñuy werante, mooy li muy insister mooy jële fi système. Jële fi système mooy jële fi nguur gi ni mu fi nekkee nii. Imam Ndao xeexul sax pour xeex benn nit na ni fi jëlee nit ne diw sàngam lay xeex, déedéet, moom ab système lay xeex. Système boobu mooy système laïcité, démocratie. Moom dafa jàpp ne loolu moo fi war a jógee, looloo yàq lépp, te loolu su fi jógee mbir yi mën a baax, mais loolu fekk jugoo fi mbir yi du baax. Lii mooy yoonu Imam Ndao. Nit ki mën ngaa ñëw daal di werante ci leeral nit ñi ne leen ah waaw, yoon woowu ne mooy yoon wu baax, kii indi argument, kële argument, mais bul ñëw di weddi loo xam ne soo ko bëggee wedd da ngay sonal sa bopp rek, ndax lu ne fang la, nekkul lu ñuy jeex. Kon kooku loolu mooy yoonam. Te yoon woowu soo demee tamaman ni mu nekkee li nga xam ne ci lañ insisté, nekk li nga xam ne mooy priorité am ci daawam, nekk loo xam ne saa bu ñu ko waxoon sax waxal ci mburu dina fexe ba jaar ba waxaale ci loolu. Imam Ndao su doon wax sax ci tey nga koy def loo ab sujet sax ci ndox mi sedd na wala tàng na, mën naa wax ba ñëwaale ci loolu, ndax loolu mooy li ko yitteel. Comme man mii ku ma doon waxloo ci ndox mi tàng na, dinaa fexe ba jaar fa ba raddaale ci murid ak tijaan yi wala laayeen. Ab nit sax mos na ma ko wax, laaj na ma laaj boo xam ne fexe naa ba raddaale ñu bëgg a dama jàpp ne loolu mooy li nga xam ne mooy sama priorité, mooy priorité ahlu sunna jamaa, leeral li nga xam ne mooy shirk, jële ko fi.
Ndax ñoom dañoo jàpp tamit ne lii nga xam ne mooy alxaakimiya ki nga xam ne moom ci lay woote, jàpp ne mooy mbir mi, da jàpp ne mooy li gën a xóot wala li gën a mooy fondement bi gën a mag ci fondement wu li nga xam ne moom mooy tawhid. Léegi nag mën naa doon débat, ah ñu ne lii mooy sunu yoon, yéen lii mooy seen yoon, ku nekk indi say adilla, comme ni ñuy taxaw di leer ak tasawuf, ñoom ñu ne lii mooy seen yoon, ñu ne lii mooy seen yoon, seen yoon moo dëpp ak sunna, suñu yoon dëppoo ak, wala suñu yoon dëppoo ak sunna, seen yoon moo dëppoo ak sunna. Waaye nag bëgg a jël mbir mi ne waxu ko, defu ko, yow yaa ko, loolu la chekk ne ay wax la yoo xam ne guddalu jël kese lay doon. Kon ku jël ñooñu seen nañuy waxe ak mbir yi ñu def priorité teg ko, da ngay gis tamaaman ne mu mooy sëriñu Imam Ndaw. Soo jëloon borom xam sunna yi ñuy tudd nga teg leen ci sujet yi Imam Ndaw di traité, dañuy gis ne nañ koy traité imam bi ñu koy traité bokkut. Nañu jël exemple ci li nga xam ne mooy benn yoon mooy Imam Ndaw da koy jël, mooy li ñuy tudde ak tafsiru siyaasi. Tafsir siyaasi mooy tafsir boo xam ne da ngay jël mbir mi loo jël la yóbbu ko ci politique. Loolu bokk na ci ñi ko njëkk a dundal kii di xam ne mooy Abul Aala al Mawdudi. Bal même qissa bi nga xam ne Imam Ndaw jël na ko daf ci tafsir siyaasi boobu nga xam ne dafay delluwaat rek ci buur, mooy ci nguur, delluwaat ci wone da Imam Ndaw travers li texte aay bi mu tudd dafa am lu mu wone, mooy dafa wone benn mbir, daf ko indi ngir wone benn mbir, mooy askan wi dañoo am lu leen naqari, am lu leen jotalik buur, askan wi bëgg a teggi loolu, ñu war leen a jàppale ci loolu. Mu indi nga xam ne qissa Ibrahim, nga xam ne kon Ibrahim ba mu dem wax ak Namrud, lu dut ne kon ñu daal di giiñ Imam Ndaw leneen, ndaxte jàpp naa ñoom duñ manqué respect Imam Ndaw, ndax nit doo wax dara bari indi aaya la nga aaya bi la ngay wax ak la ngay tegtalu aaya bi ak la ngay wax bokkul. Indi li nga xam ne moom mooy qissa Namrud ba pour wane ne kon waa dafa jàkkaarloo nag ki nga xam ne moom mooy Namrud, te la mu jàkkaarloog moom la chèque ne kon dafa la ko booleeg Namrud moo boole askan wi ak Namrud. Kon su fekkee ne Imam Ndaw waxul loolu, kon lan lay indee aaya boobu noonu ci lim doon argumenté? Dañu ubbi suñu xel daal di xalaat, nga gis ne kon dafa wone ne qissa boobu noonu la jotele Namrud ak Ibrahim mooy di jotele askan wi ak Namrud, ndax da doon wone ne borom xam dañoo war a ànd ak askan wi, naam, contre li nga xam ne mooy nguur. Te boo xam suñu defee loolu wàcc na yoonu yonent yi, te yoonu yonent yi mooy loolu. Mu ñëw indi qissa Ibrahim bi pour daal di firndeel loolu. Waxul ay chinois, waxul joola. Joola sax mën na ko wax, ndax joola moom am na joola yu ko dégg, waaye chinois moom su ko doon wax Sénégal gën dégg lu muy wax. Mais dama bëgg a waxut lenn loo xam ne nit mënu ko dégg. Soo jëlee Namrud kii di al-Mawdud, da ngay jël ne même tafsir wala tafsir siyaasi, même chose lay def ci qissa boobu, mooy jëlaat mbir yi wëlbatiwaat ma nga gis ne ci tafsiram la taxoon Ibrahim jàkkaarloog Namrud wute nag la taxoon mu jàkkaarloo mooy xeetam. Nga gis ci tafsiram ne Ibrahim la taxoon mu jàkkaarloog Namrud mooy moom gi mu moom nit ñi, di leen fu leen neex mu joxoñ leen, fu mu leen lu leen wax lu leen neex mu leen def leen, lu leen neex mu leen bàyyi leen, di leen xëcc ci buumu jaam. Déglu leen ci di al-Mawdudi. Mawdudi ci qissa bi nga xam ne moo wutale Namrud ak Ibrahim, dafay leeral ne li jotale woon Ibrahim ak Namrud nekkuloon ne Namrud doon woote mooy Yàlla, waxuloon ne moo lépp ci loxoom la nekkoon, waaye fi ñu doon wuute rek mooy nguur gi nga xam ne yor na ko, mooy ki nga xam ne moom mooy jël nit ñi di leen digal ñuy def. Leen bàyyi xel bu baax tafsiru ñaando si tafsir laa ilaha illallah, mooy ki xam ne di leen digal ñuy def, ki xam ne mooy yor nguur gi, rawat na ñi nga xam ne ñoo nekk ca Babel. Wala mu ne fa nizaa lam yakun fi annahu man rabbu samawati wal ard wa man biyadihi malakuutu kulli shay, bal kaana jidaaluhu fi man huwa maliku riqaabi nnaas walladina minhum fi baabi alxaasa, falam yakun min dacwa annahu huwa allah, bal kaana yaqulu inni rabbu haadihi albilaad wa ahliha, ولم يقل بذلك إلا لأنه كان مالكا لرقاب الناس آخذا زمام الملك بيده يتصرف فيه كيف يشاء ويسوق الشعب بعصا سلطانه، ويسوق الشعب بعصا سلطانه. Nga xam ne ci tënk moo day wan ne li jotale loon Ibrahim ak Namrud nekkuloon kan mooy Yàlla, moo waxuloon may Yàlla, waxuloon tamit sax lépp yow la xam nekk, waaye nag lim doon werante woon mooy man maay boroomu dëkk wi. Mu ne waxul loolu, moom dafa nekkoon buur boo xam ne moom moo leen yilif, moom mooy ki leen di tett di def ci lu ko neex ci ñoom. Moo bantam la yor, mooy bantu nguur la yor di joxoñ nit ñi fañ war a jaar. Lii mooy lii jote loon xam Ibrahima la xam ne lépp dafa delluwaat ci lan? Ci wàllu nguur. Dafa delluwaat ci lan? Ci yilif gi mu yilif nit ñi, ci def lu ko neex. Jëlee li nga comparé ak li nga xam ne moom la Imam Ndaw daal tafsiré, wala bokk li tax Mu indi aaya bi ci lim doon wax. Ba tey léegi tamit dangay gis ne Sayyid Qutb tamit ba mu ñëwee ci yoon woowu la jaar, mooy tafsir siyaasi, mooy alquran dañuy jël delloowaat ko ci lan, ci politique, ci lan mooy alxaakimiya. Tamit la Sayyid Qutb jaar, xam ne day jël yonent yi yoon bañ jaaroon delloo ko ci alxaakimiya ak leen jiite woon seeni ak seeni xeet. La chaque su fekkee ne problème bi mooy nguur gi, problème bi mooy kii ñëw daal di yilif, di leen digal loo xam ne baaxul ñu koy topp. La chaque soo ñëwee, priorité bi mooy loolu, mooy jële leen fi, defar loo xam ne dina permettre nit ñu jaamu Yàlla bañ ko bokkaale dara. Lii moo nekkoon seen gisin, te lii mooy gisunu imam Ndaw ci laïcité. Jàpp ne laïcité moo yàq lépp, xatta tawhid ba ñu wax laa ilaha illa Allah, jàpp ne lii mooy yoon wi ñu war a jaar, te tudd na ko ci wax ji mu leer nañ, mooy da doon moyen pour yonent yi pour ñëw daal di réformer société bi. Mooy yonent yi ñoom société bi ñuy réformer société ba la ko yàq mooy nguur yi, day ñëw daal di koy réformer. Moo tax yonent yi ñu ànd ak buur mukk ba askan bal suñu defar askan wi fay ñu jaar mooy ci nguur. Lii dafa leer ci yoo xam ni leer ci léppam, ci ni muy doxalee lépp ak ci engagement. Sayyid Qutb noonu ngay fekk muy tafsiré li nga xam ne mooy yonent yi seen yoon. Ci tafsir Suuratu Hud ba tey Sayyid Qutb nee na: wa tudrak aw nudrak min hada an-nahyi anna qawma Shu'ayb kaanu qawman mushrikin la ya'buduna Allaha wahdahu innama yushrikuna ma'ahu ibadahu fi sultanihi wa annahum kaanu yarji'una fi mu'amalatihim ila shar'i Allahi al-'adil innama kaanu yattakhiduna li anfusihim min 'indi anfusihim qawaa'id lit-ta'amul wa la'alla shirkahum innama kaana fi hadhihi al-khasla. Xam ne day war ne qawmu Shuayb ñoom seen problème nga mu xam ne ay mushrikun lañu woon, dañ doon jaamu Yàlla ko bokkaale, waaye léegi gis na seen shirk dafay dellu ci mooy niñ doon bokkaale Yàlla ci xam ne mooy nguur. Mu ne ñoom seen jëflante daaw ñu dellu ci sharia. Nañ topp imam door ñu xool, daaw ñu dellu ci sharia Yàlla bi nga xam ne mooy sharia bu jub, waaye mbir yi dañoo jël seen i règles yoo xam ne ñoo ko indil seen bopp. Mooy ñoom dañ doon jëflanteeg li nga xam ne mooy seen li leen doon régir seen réew, seen constitution, comme ni ñu koy faral di waxee, mooy nekkuloon sharia Yàlla. Ay mbir yoo xam ne ñoom ñoo ko indi seen bopp, al qawanin al wad'iyya. Moo tax mu ne mun am kon seen shirk googu noonu fi mu dellu woon mi ngi doon ci xasla gi moom. Nga gis na buñ tëblee ku ne tawhid nga foog ne mooy tawhid bi nga xam ne moom la ahlu sunna di jàngale lay wax, wala ci loolu lay insister. Mun naa la fekk day gis ne nit bu dañoo tawhid léeg tawhid uluhiyya wax la ko, waaye ñoo insisté tawhid rububiyya comme ni ko bari bari defee. Ki dañoo insisté tawhid asma wa sifat comme ni ko bari defee. Ñoo ne kii lii mooy priorité am, ça veut pas dire bële ne daf ko sànni, parce que bële mën na koo bokk ci ay priorité am, waaye yoon ba ñuy jaar ndax mu li mu jàpp ne mooy problème bu mag bi nga xam ne mooy xas bi nga xam ne moo gën a njege, wala boog bi nga xam ne mooy lubb lubb ba bële la, moo tax muy jaar foofu di insister ci loolu. Ko topp mooy mazhabu Xasanul Banna ci leer xam ba muy fondé li nga xam ne moom mooy yoonam. Moom daa bëggoon a formé ak mbooloo boo xam ne ñëpp lay ñëpp a ci xaj, li muy tuddee salafi bi, chi bi, suufi bi, xataa chrétien na naay bu Xasanul Banna ab chrétien la woon, ngir jublu ci benn biir mooy daal jublu ci nguur. Xasanul Banna ko xam jamono ji ma sos mooy mouvement bi, mooy jamono yi nga xam ne dawla Uthmaniya daanu na, mu bëgg a indiwaat xilaafa googu noonu, bëgg boolewaat ñëpp, boole leen ci lan, ci ñoom benn objectif. Moo tax bu daal di indi règle yoo xam ne franc-maçon yi ñoo ko indi, mooy nañu li nga xam ne dañ ci wute nañ ko baalante, daal di jàppale ci li nga xam ne dinañ dëpp. Toppal imam Ndaw ci yoon ci wooteem, nga xool tamaaman yoon woowu Xasan Banna rëdd ci lay jaar. Moo tax bëggut a wax ab murid lu ko naqari, bëggut a wax tijaan lu ko naqari, bëggut a wax laayeen bu ko naqari. Imam Ndaw ci vidéo woo na nit ñi, tudd murid, tudd tijaan, tudd laayeen, ñoo xam dañoo woote yonent ngir benn objectif. Am na vidéo yoo xam ne mi ngi fii muy wax lu leer, mooy booloo gu ñu war a booloo, ndax loolu mooy yoon ahlu sunnati wal jamaa xaqiqatan. Istayqidu, yow leen, ay nelaw dafa doy ci loo xam ne kenn mënu ci sikki sàkka. Vidéo bu ñu wax rek mën nañ ko indi fii, topp ko benn par benn, nga xam ne la nga xam ne ca la Xasanul Banna nekkoon, la nga xam ne ci mooy lii tax al ixwaan di ba al amru bil ma'ruf nahyi anil munkar, ba sax dem képp ku bëgg ci radd ahlu bidaa yooyu noonu. Yoon doo taxaw ne fii ni tuddee leen ñoo xam ne dañu am ñooy saaga, ay ñu saaga leen, ay nit ñoom dañoo yor ay sikkim, ñu daal di yor seeni sëkkal, mu tuddee la ñu def saaga tasawuf. Soo toppee mën nga leen fekk ñu naan sàngara. Loolu yëpp dem ci lan, ci booloo ñoom lañu boole bi nga xam ne sax radd ñooñu ay saaga la ko tudde, ay xaste la ko tudde. Pour lan? Parce que objectif dafa am loo xam ne moo tax a jóg, te loolu pour egg ci foog nga askan wi ànd ak yow. Nekkut forcément ni dafa nguur pour àdduna de, waaye dafa jàpp ne nguur googu noonu mooy permettre système li muy tuddee système. Te encore une fois moom li muy tuddee système ak li opposant yi tuddee système, wala boog kañ jàpp ne moom lay jàppale bokkut. Loolu wax naa ko fii, ñaar ñi li ñuy xeex bokkut. Kon système boobu noonu pour dindi ko foog nga am askan bi booloo leen, ñu boole ñu ànd. Loolu waral tasarufaatam bi Su waxee gàmmu mu daal di tagg gàmmu, du wax lu leen naqari. Xataa ci chrétien yi gis ne commencé na day moytu lu leen naqari. Loolu yóbbu ko ba ci ay vidéo muy tuddee 24 décembre juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fan 24 décembre juddu Isa ibn Maryam. Tafsir aaya ba su fekkoon ne nekk loolu ñu wax ne tey la ñuy bari, mën nañ ci xaababal tafsir ab aaya, tafsir bu yéeme bu doy waar boo xam ne ku ca topp sax di settantal, waxuma la ne njuumte la, waaye ak kufur mën na caa bawee ko ndax mbir ba la muy saxal. Loolu yëpp ab yoon la boo xam ne yoon la bu ñu xam, yoon bu wàcc yoonu yonent. Te Imam Ndao ci lii la jaar, ci lii la nekk, ci lu leer nañ. Ndax léegi dañoo war a bàyyi ay nit ñu topp ko ci loolu, ñu jaar ci yoon woowu ba mujj gi nag di ko woote wooya salafi, ba ko jug di radd yoon woowu ñu ne yow waa ahlu sunna ngay radd, ba ko jug di radd yoon woowu ñu daal di jël ay kàddu teg ko ci kaw. Ah, man de pare ma pour bàyyi radd yoon woowu. Bis moo bàyyee radd yoon woowu ba radd yoonu tasawuf. Li ma wax nii yëpp la chaque ne jàpp naa ne amul kenn koo xam mën ngaa tax weddi benn mbir. Mooy ne Imam Ndao, te wax naa ko sama audio waxati ko, ñi nga xam ne ñoo fi yónni tasawuf, ñooñu moom leen di tudd, tagg leen, wan ne ay mag ñu baax leen, tagg seen yoon. Waaye ñi fi nekkit tey wuuti leen. Xam nga nit sax mën naa ñëw, day gis nañu ci suuf yi ñoo xam ne dañuy tagg mag ñu njëkk ña, ña sos mbir yi, daal di xas ñi fi nekk. Waaye moom nag mu xasul ñu jiitu, xasul ñi fi nekk, bal dafa bëgg a laabi sax ñoom, bal dafa bëgg ànd ak li nga xam ne mooy ñoom. Ba dégg naa sax ay wax ci chiite, waaye loolu man teguma ci sama bët, teguma, gisuguma fu mu waxee ba tudd chia, moo tax duma ci boole chia. Waaye vidéo yi ma gis yëpp topp ko, dangay gis ne li muy woote mooy loolu, mooy manhaj boobu noonu, ànd ak ñooñu daal di fexe ba jëlee fi système bi. Indi na fi proposition ne Baye Niass defoon na ko, Baye nga xam ne li ñuy werante ci moom mooy ndax génn système wala des na ci. Loolu mooy mbir yi. Bañ kufr ak wahdatul wujud doon woo nit ñi, kooku ban charia lay wax ñu appliqué ko. Bàyyi si kufr al kufr Sénégal, kéefër yi gën a tas Sénégal, ay nit di ko woote woo, Baye Niass responsable bu mag la ci. Bokkaal yi gën a mag Sénégal, Ahmed Tidiane responsable bu mag a mag la ci. Wax dëgg leen Imam Ndao muy wax, ndax di nga am envie benn yoon rek moytu Ahmed Tidiane, waaye di nga am envie benn yoon moytu ki nga xam ne moom mooy Baye Niass. Waaye soo tuddalee système bi rek dootoo bëgg jege sax ku ko jege. Li des rek mooy nga ñëw ma yoon wi yoon bu baax la, yow su yoon bu baaxut waxoo débat bi nekk ci loolu, ñu xam kon kii lay débattre. Waaye nag doo ñëw naan nit ki lii ngay wax nii di waxu ko diw diw jaaru jëm. Kon lii mooy aju woon d'une manière générale ci li nga xam ne bëggoon nañ ko leeral ci waxi Imam Ndao wala ci yoonu Imam Ndao gi, yoon wi nga xam ne moom mooy yoon bi nga xam ci la nekk, ci lay woote. Te nag sax ñu sous-estimé woon mbir yi, waaye ba ñu yëkkatee wax ji gis nañ ne influence bi sax gën naa yaatu luñ jàppoon. Ñëpp na am nañ ci responsabilité, te kanam Yàlla sunu boroom dañ taxaw wuyu ci loolu responsabilité boobu noonu yam. Ma ñi nga xam ne xam nañ yoonu Imam Ndao bu baax, xam yoonu sunna, xam yoonam li mu yàq, li muy yàq, ñu jël shabaab yi daal leen exposé, ba leen ak Imam Ndao mu leen di réeral, ba leen ak Imam Ndao mu leen yóbbu ci yoon woo xam ne yoonu dëng la, ba leen ak Imam Ndao mu leen yónni ci yóbbu ci yoon woo xam ne yoonu yàqute la. Amul fitna bu gën a rëy yow dëkk mooy yoon wi, ndax dëkk bu mu raam ba màgg dëkk ko ci fitna kese lay dëkk. Du yoonu xam-xam, du yoonu diine, du yoonu li nga xam mooy yoonu dëgg. Ku nekk rek na nga xam ne kanam Yàlla sunu borom di nga wuyu. Kii di Fadel Ndiaye ak li mu mën ci ak ñàkk xam-xamam, li mu mën fi kàddoom toll, jéem naa dégager responsabilité am. Su fekkee ne lenn rek la am sax ci leeral gi mu leeral, mooy ñu ne Fadel Ndiaye moom bokk la yoon Imam Ndao, alhamdulilah réussir na. Waaye alhamdulilah ba ñu yëkkatee kàddu yi jot nañ ay audio yu baree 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 bare, ay mbokk yu baree bare di ko rafetlu, ñoo xam ne dañ ko doon déglu sax, ñoo xam ne ciy génde ko. Loolu nag fadlu Yàlla subhanahu wa taala, du suñu xam-xam, du suñu fasaxa, du suñu mën a wax, waaye daa fekk am na ñoom dañoo bëgg dëgg, fu ñu déggee dëgg jël ko. Yàlla subhanahu wa taala mooy gindi ku ko neex. Am na beneen jeexale foofu ñu indi yenn leeral ci ay wax yoom lay faral di jóg te yocc sam yoon ahlu sunna, mooy radd ahlu sunna dafay tàqale, wala ka radd nangam waruñ ko def ci suuf, ci kaw lañ ko war a def, wala dañu nekk li nga xam mooy gendarme l'islam. Mbir yoo xam ne yàgg na fi, xensanatun naarifuha min axzam, saay bu jóge rek ngay xam fa mu jóge, ndaxte ñoo koy wax dañoo mënta jàmbaarloog ay lay ci ay ak ay layu dëgër. Ngir tënk rek dañuy jeexale ci ay mbir yoo xam ne ay mbokk yëkkat nañ ko ci wàllu forme radd, ndax dañuy radd diw, duñu radd diw, wala dañ ko radde. Ala kulli haal damay faral di wax rek mooy à chaque ne nit ki moom suy def mbir da ko war a defee damay man da nga xam ne ko Yàlla subhaanahu wa taala digle. Waaye su fekkee ne radd bi am na manquement, wala wax naa loo xam ne waruma ko wax, wala wax naa loo xam ne ak njuumte la, wax naa loo xam ne sax ñàkk teggin la, loolu la chaque ne lu nit di war a balaame la, loo xam ne tamit la ci man lay dellu, sama diggante sama borom la. Waaye loolu mënta doon lay mukk mukk ci kanamu Yàlla.
nga bañ a jël dëgg. Loolu foofu ñu bàyyi ci xel, mooy loolu du prétexte bañ a jël dëgg. Dëgg moom nu mu ñëwee da nga ko war a jël. Kon bu seytaane bu ñu ndax ci dëgg ñëwee la nga ne kii nii la ma ko joxee, nga foog ne dalay day doon lay, loolu doonul lay yow ci yow. Yow dëgg googu moom soo ko jëlul, la la ci war a fekk dana ci fekk. Kooku nag nam la joxee dëgg bi moom Yàlla dina ko laaj. Kon di insister ci loolu, su la joxoñ dëgg ci baaraam ba lay joxoñ, loolu problème la. Su lay joxoñ jant bi, xoolal jant bi rek, baaraam bi dafa dënk wala dëngut, soo bëggee jubbanti li mën koo jubbanti mu daal di jubalaat baaraam bi. Kon loolu ñu daal ci bàyyi xel. Ànd ak ne mbir yu bari ñu bokk yëkkati ci forme bi ay mbir la yoo xam ne soo ko settantaloo bu wax tegul ci Alquran, tegul ci sunna. Li mu tegu rek mooy ci bànneexu bakkan ak bëgg prétexte pour ne bañ a dégg li xam nit ñi lañuy wax. Cheikh Salih Fawzan rahimahullah ñu ko laaj: hal hunaka ba'thun fi tahdhir min hadhihi al-firaq al-mukhalifa li manhaji ahli sunnati wal jamaa? Ñu ko laaj ndax am na problème nit ki di taxdir, di mettre en garde jëmale ci mbooloo yi nga xam ne ñoom ñoo wuuteeg mbooloo min ahli sunna jamaa. Mu ne: nahnu nuxaddar min al-muxaalifin umuman wa naqulu nalzam tariqa ahli sunnati wal jamaa wa natruk man xaalafa ahli sunnati wal jamaa, sawaan kaanat muxaalafatuhu kabira aw sagira, lianna ida tasahalna fi almuxaalafa rubbama tatatawwar al-umuur wa tadaxam, falmuxaalafa la tajuuzu abadan, wa yajib luzumu tariqati ahli sunnati wal jamaa fi alkabira wa sagira. Ci Salih Fawzan mu tontu mu ne ñun dañuy moytandikuloo nit ñi li nga xam ne mooy ak wuute d'une manière générale, mooy lépp lu wuute Alxuraan sunna dañ koy moytandiku d'une manière générale, mais amul te xàjj ak seen. Te dañuy yem, dañuy topp li nga xam mooy yoonu salaf, yoonu ahlu sunna wal jamaa. Dañuy bàyyi li nga képp koo xam ne nga wuute ak ahlu sunna wal jamaa, moo xam nag wuute googu noonu lu ndaw la wala lu mag la. Bàyyi li xel bu baax, mooy wuute googu ndaw sax dañ ko war a radd, wax la ko wóor lu mag nag, mooy gu ndaw la wala lu mag, amul lu ñuy xeeb ci wuuteeg Alquran ak sunna. Ab saxaabi romb na benn waay muy sànni xeer, mu ne ko bul sànni, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere sànni, mu sànniwaat, mu ne ko dootu wax ak yow, Yonent bi nee na ngay sànni. Nga xam ne ay xaadis ngay tudd, ñu jël sànni fële, soo waxee ñu ne ahlu sunna, ahlu sunna, bu radd, bu radd, dañuy mer. Aw saxaabi, ab nit wax na ko dama laa bëgg ngir Yàlla, bu dama laa bañ ndax sooy not da ngay woy. Ci mbir yi woote nañ ay mubaahala ci mbir yoo xam ne ci fiq lay dellu. Wax nañ diw, ku leen wax diw sàngam, diw ku leen wax nangam nar na. Kàddu yu diis suñu jamono ji ci loo xam ne masaayil yoo xam ne ijtihaad yi, da nga gis masaayil yoo xam ne ci day dellu sax ci li nga xam ne mooy usul ahli sunna, ñu ne déedéet bu radd waa, déedéet noppil, déedéet day indi fitna. Fitna gi mooy lan? Mooy dañuy mer, dañuy yooxu, dañuy jooy, dañuy saaga, dañuy xas, ñu da nga war a noppi ndax loolu mooy fitna. Man fitna moo gën a rëy mazhabul ixwaan da tasaaroo Sénégal? Ban fitna moo gën a rëy ak réer bidaa tasaaroo ci réew? Ban fitna moo gën a rëy nit ki jàpp ne mi ngi salafiya fekk wàcc na yoon bi bu yàgg? Loolu fitna gënu ko rëy. Wala mu ne su fekkee ne dañoo nag daal di gàttañlu ci li xam ne mooy ñuy wàcc yoon yi wute ak Alxuraan sunna, mu ne su fekkee nañ koo ñàkkal fayda, mbir yi mën naa dem di raam di raam ba mu nekk lu rëy nag. Moo tax mu ne li wuteeg Alxuraan sunna nekkul du dagan. Li war mooy topp yoon ahlu sunnati wal jamaa, moo xam ci lu mag la, moo xam ci lu ndaw la. Ki nga xam ne moom mooy Cheikh Jamal al-Xaarisi indi ay waxi salaf taaliq ci suuf, indi waxi salaf ñi dëggal yoon wi nga xam moom la wax. Mu ne qaala Muhammad ibn Mandar al-Jurjaani li imam Ahmad innahu la yashtaddu alayya an aqul fulan kada wa fulan kada, fa qaala Ahmad ida sakatta ant wa sakattu ana fa mata yacrifu al-jaahil as-saxiix min as-saqim. Moo def na ko man de daf may diis lool ma naan diw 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 lii diw lii, moo lay wax naan jëla sa ayib, ñun ñoo gën ñun ayib moom ni mu toll kenn xamul nu mu toll, waaye bëgg ñoo boole suñu ayib yooyu, ñaan Yàlla sonn mu jéggal ñu ko, bëgguñu koy boole mukk mukk mukk, gis dëgg gis neen di tasaaroo ñu war koo leeral daal di noppi. Moo tax mu ne Ahmed daal ne ko su fekkee da ngaa noppi yow, man ma noppi, kañ la ki xamut di xam li wér ak li wérut? Mu indi ay rudur yoo xam ne def na ko ci ay nit, ñoo laaj ko ci nit, mu ne iyaak iyaak wa Xuseyn Karabisi laa tukallim wala tukallim man yukallim. Ko laaj ci di mu ne gis Karabisi ak Xuseyn Yaxya lay wax, mu ne bul wax ak ñoom, maa ngi leen di moytu, bul wax ak ñoom, bul wax ak sax wax ak ñoom. Li soo waxee tey ñu ne yaa moom salafiya, ku nekk nga dugal, ku nekk nga génne, wax yooyu wax dëgg Yàlla sukurul baraada te da koy wax jàpp ne mi ngi wax lu rëy, yéen moom salafiya, ku leen neex ngeen dugal, ku leen neex ngeen génne, gendarme. Hada la yuthmin la yughni min ju'. Moo tax imam dañ ko waxoon rajul yasum wa yusalli wa ya'takif ahabbu ilayka wa yatakallam fi ahli bid'a, fa qala ida saama wa salla wa i'takafa fa innama huwa nafsi, wa in yatakallam fi ahli bid'a fa innama huwa lil muslimin, hada afdal. Moo nit su fekkee ne dañ ko nekk xam dafay woor di julli di i'tikaaf, ndax kooku moo la gënal la kem day wax ci ahlul bid'a. Waxuma na man wax naa ci jël njëlbeen ko sama li ma jubluwaay nekkul tabdiya kon xukm ci ki nga xam ne moom mooy imam Ndaw, yoonam laa wax, mooy lii mooy yoonam. Ni kii nag lii mooy yoonam, tekkul nga tabdiya ko, ndax loolu dafa ma tax a jóg. Xukm ci moom nekkul loo xam ne mu tax a jóg, mais lii day wan ne mooy wax ci nit su fekkee ne da ngaa gis ne dafa wute ak yoon, loolu moo nekkoon yoonu salaf, waaye nekkul yoon dafa bees, te nekkul tamit ñoo jàpp ne ñoom moom asalafiya.
Waaye su defee Yàlla moom moo ko wàcce, jox ko yonentam, ñu jàngale ko. Képp ku gis ne lii da cee wuteeg moom, daa wuteeg diine, danga ko war a wax. Képp kuñ gis da nga wàcc yoon, dañ la ko war a wax. Ba tey Cheikh Salih Fawzan dañ koo laaj hal bayaan ba'd axtaa al-kutub al-hizbiyya wal jamaa'at al-waafida ila bilaadina yu'tabar min at-ta'arrud lid-du'aat. Ñu ko laaj tamit ci mooy laaj 55e bi, ndax li nga xam ne mooy di leeral yenn téere yi nga xam ne téere xisbiya la ak yenn mbooloo yi dañoo ñëw ci yoon dëkk, ndax loolu lañ koy jàppee ne mooy ñëw daal di dogal li nga xam ne mooy duwaat yi. Mu leeral Cheikh Salih Fawzan hada laysa min ta'arrud lid-du'aat, mu leeral ne lii nga xam ne mooy nekkut ñëw dogale duwaat yi. Mu leeral ne ndax loolu ñoom ñu leen di radd mooy seeni afkaar la, da nekkul loolu lu jóge ci Yàlla. Nit koo xam ne ngeen ko lii dafa juum, lu jóge ci Yàlla, kon la nga radd ci moom mooy afkaar la, afkaar yooyu ngay dindi. Mu ne fa nahnu hiina nubayyinu axtaa hadihi al-kutub aw haula ad-du'aat laysa min baabi at-tajrih al-ashxaas li daatihim, wa innama min baabi nasihati al-umma an tatasarraf ilayha afkaar mashbuha thumma takunu fitna. Mu ne ñun suñuy leeral mbir yooyu nekkut jam nit ki jëmm moo ko tax a jóg, li ko tax a jóg mooy nasiha umma bi. Ngir lan? Ngir bañ afkaar yooyu nga xam ne ñu moo nekk seen daawa mu dem ba nit ñi daal di koy avaler. Su boobaa nag fitna am, boobaa nit ñi daal di tàqali ko, tashattat al jamaa wa laysa garadna al ashxaas. Suñu jubluwaay nekkul jëmm yi, garadna al afkaar al mawjuda. Li ñu jublu mooy afkaar yooyu nga xam ne moo nekk ci téere yooyu, ñu su ne afkaar yooyu xam ne moo nekk ci vidéo yi, loolu mooy li nga xam ne moom mooy sunu jubluwaay. Afkaar yooyu nga xam ne dafa nekk ci foofu ñëw sunu dëkk ñu fay tasaare bismi daawa. Cheikh Jamal indi waxu salafu saalix ci loolu, mu ne wa qaala Abu Zur'a ad-Dimashqi rahimahullah sami'tu Aba Mishar yus'al an ar-rajul yaghlat wa yahim wa yusaxxif fa qaala bayyin amra fa qultu li Abi Zur'a atara dhalika ghiba qaala la. Mu ne Abu Zur'a ad-Dimashqi ko laaj, dafa laaj Aba Mishar ci ko xam ne dafay juum, di jaawale, di tasxiif ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko leeralal mbiram. Mu ne ma ne Abu Zur'a ndax loolu du jëw? Mu ne ma déedéet. Ñu ne Sharh ila Tirmidi. Mu ne qaala Abdullah ibn al-imam Ahmad jaa Abu Turab an-Nakhshabi ila abi fa ja'ala abi yaqulu fulan da'if fulan thiqa fa qaala Abu Turab ya shaykh la taghtab al-ulama qaala faltafata abi ilayhi wa qaala wayhak hadhihi nasiha laysa hadha ghib. Mu ne kii de Abu Turab Abdullah ibn Ahmad Abdullah ibn Ahmad mooy wax ne Abu Turab dafa ñëw fekk baayam muy imam Ahmad naan diw daif diw thiqa. Abu Turab ne ko ya cheikh bul jëw borom xam-xam yi. Mu ne ko wayhak lii nasiha la, waaye lii nekkul li nga xam ne moom mooy xiiba, nekkul jëw. Naka noonu laaj nañ Cheikh Salif Hasan laaj yu bari yu jëm ci loolu, ci wàllu xataa ci radd nit alanan ak radd ahlu sunna. Moo na ci ay tontu yoo xam ne tontu yu leer na, suñ naroon topp lépp dafay bari, te gis nañ ne audio yi bari nañ ba pare, te jàpp naa ne li ñu warul andi doy na. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu won ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu may ñu ak oyof ñu mën ko topp, moon ñu neen ba xam ne mooy neen, mu daal di musal ci rëy ba ñu mën koo bàyyi. Ñoo ngi jaajëfal mbokk yëpp ñu xam ne doon topp waxtaan wi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu fi wax rek mu nekk lu sell, te lépp loo xam ne ñu ko wax mu dëppoog li nga xam ne mooy Alxuraan sunna, lépp lu ci juyoog loolu mu daal ñu koy jéggal, te képp koo ci gis ci suñuy wax mu daal ñuy dimbali, daal ñuy joxoñ ba ñu mën ko daal di rectifier balaa kenn di ci topp mu ñu indil musiba fii ci àdduna ak laaxira. Mbokk yi nga xam ne jotoon na am ay kàddu yoo xam ne sekk nañ ko ci groupe Alquran Sunna 2, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee rek ci audio bi nga xam ne wàcc na ko fii, ak yenn saa yi seytaan dina dugg ci ñaari mbokk am loo xam ne da leen di day xëcc jëmale fële, ba yenn saa yi mën nañu wax ay kàddu yoo xam ne suñu paree mën nañ ko rek, ndax nit mooy ki nga xam ne matul. Comme ni ko waxee, loolu yàq dara li nga xam ne mooy sunu diggante ak lu yàq dara ci li nga xam ne mooy relation yi nga xam ne dañu amoon biidnillahi subhanahu wa taala. Waaye ñu ñëpp léeg-léeg moo ñu boole mooy dëgg, mooy dëgg moom fu mu ko fekk rek ci ko munti bawoo dañ ko war a jël. Li tamit neen fu mu ko munti bawoo tamit suñu gisee ne war nañ ko teggi, dañ ko war a teggi. Ni Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñëpp tawfiq, di leen jox rendez-vous biidnillahi subhanahu wa taala ba yeneen i jotaay incha allah. Koor gi muy ñëw, Alxuraan Sunna incha allah dina am programme koor, dinañ ko annoncé fii biidnillahi subhanahu wa taala. Waaye loolu tamit du dindi dara ci rudur yi xam dinañ ko def. Saa bu ñu gisee aw radd boo xam ne war nañ ko radd, dinañ ko indi. Mën a doona tamit saa bu ñu gisaatee war nañu des waat raddaat ay vidéo wala ay wax wala yoon ci yoon imam Ndaw wala ngir firndeel ci mbir yi nga xam ne wax nañ ko, gën ci indi ay firnde. Saa bu ñu gisee ne war nañ ko def rek, biidnillahi subhanahu wa taala dinañ Dinañ ko defaat. Xam naa prochain rudo di mi ngi dem rek ci eggale ab rad boo xam tàmbale woon nañ ko fële ci kii di Ibrahima Niass ci wajaadilhum billati ahsan. Amaana mën nañ ko di ko eggale fii biidnillahi subhanahu wa taala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.